Njabootam gi yëpp dañoo am passeport diplomatique. Est-ce que aujourd'hui rupture boobu ñu fas yéene teg, muy képp koo xamante ni yoratoo fonction wala amatoo mission, ñu nangu passeport diplomatique, wala si yow sax balaa ñu koy nangu nga dem delloo ko, yow ngay honorable député, da ngeen di bénéficier wu ci passeport diplomatique yooyu, naka nga jàngatee cette actualité?
Waaw, bala may tontu si question, damay revenir si li nga xam mooy injustice bi nga xamante ni ñun ñëpp bëgg nañ réforme bi am. Parce que duma la ko nëbbu, bi ma nekkee si biir kaso bi, bi ma génne, loolu laa njëkk engagé. Parce que tey bëgg fexe naa tey ba def benn proposition de loi ak projet de loi boo xam ne diggante Assemblée nationale ak nguur gi, ngir longue dotation yi ñu limité ko.
Ma nga ca bibliothèque ya.
Ma nga si fi mu doon table ministre de la justice.
Bibliothèque assemblée.
Waaw, non, mi ngi si table ministre de la justice parce que demagul conseil des ministres. Kon bëgg naa ki nga xam moom moo nga remplacer ku bees ki.
Mu jël ko.
Mu jël ko pour dem yóbbu ko conseil des ministres ngir ñu ba nga xam ne léegi maanaam longue dotation yi nga xamante mooy am. Jàpp nit ki mu tëdd 10 at ci biir kaso bi te àtte woo ko, loolu ñu arrêté ko.
Très bien.
Loolu maa ngi si liggéey. Beneen bi li mu wax ci six, li nga xamante ne mooy six de liberté. Recevoir naa fi le Seydi Gassama ak ñooñu. Procès bu ñu si doon liggéey ak premier ministre bu njëkk bi.
La société civile, ouais.
Ngir que maanaam ñu def benn six liberté boo xamante ni mandat de dépôt yi dañ koy arrêté di ko limiter parce que procureur de la République Day tëb tëb def mandat de dépôt.
daf koy joxe.
Léegi su boobaa tey boo amee benn six liberté, automatiquement da ngay saisir kooku ci même pas délai bu gàtt, kooku cité wu. Parce que li nga xam moom lañ jox procureur dafa bari. Man procureur de la République, Macky Sall moo woote ñu jàpp ma, indi fanweeri police sama kër. Li mu wax nii loolu la demee. Bi ñëwee tamit moom ci bureau de justice moo fa nekkoon. Lan lañ wax siis bi ni ko yow siis bi ci article 137 xaw ma 139. Yow bu la procureur joxee ndigal, yow am nga sañ-sañu ci yow sa poids nga bañ ko jëfandikoo, du loolu ngeen ko wax. Mooy lan? Damay def mandat dépôt parce que procureur moo ko sant.
Donc réforme bi
Te procureur, président de la République moo ko sant.
Donc réforme bi Très bien.
Mooy réforme bi dañ ko war a def. Indi ko Assemblée nationale, dama koy wote.
Très bien.
Parce que loolu askan wi soxla.
Absolument.
Léegi li nga xam moo jëm ci li nga laaj léegi nii ci passeport diplomatique bi, gis nga la Macky Sall yàq si dëkk bi dafa bari de.
Ah oui.
Toroxal na askan wi yëpp. Gor sëpp tey toroxal na, toroxal na, tëj leen kaso. Non, Macky Sall bu ko ak Sénégal yi dalee, bu tëdd du nelaw.
Déet waay, honorable.
Barki si Ahmadou Bamba, yàq xaalisu réew mi, ñu bàyyi ko mu yóbbu suñu avion, kenn xamul lu teg si biir avion bi. Baax na loolu moom dina ubbi enquête parlementaire jëm si moom. Bàyyi loolu instant il faut ma def commission enquête parlementaire jëm ci maanaam ci Macky Sall ak maanaam régime, loolu dinaa ko def assemblée.
Très bien, ñu koy C'est ça. Coowal
Li jëm ci mbirum passeport diplomatique, xam nga mbirum passeport diplomatique yàgg na fi am. Jamono Abdoulaye bi muy toog si nguur gi amoon na problème passeport diplomatique. Macky Sall bi mu toogee ci nguur gi am na passeport diplomatique, nangu noonu passeport kilifa diine nga doon dégg. Tey jii yaa ngi dégg si affaire problème passeport diplomatique ci li nga xam ñoo nekkoon ancien fonctionnaire, muy ay ministre ak yu demee noonu. Donc passeport diplomatique da di loo xam ni dañ la ko jox pour nga mën a gën a yombal sa dem ak sa dikk ngir liggéey réew mi. Boo jëlee ci article 60 règlement intérieur Assemblée nationale bi nga xam ne moo ñu tënk. Bu njëkk, avant ñu modifier règlement bi, dañu wax ne léegi boo nekkee député, boo nekkee membre du bureau, da ngay am passeport diplomatique ak say soxna, sa soxna. Da nga am tamit ñaari doom yoo xam dañuy am sañ-sañu am passeport diplomatique boo nekkee membre du bureau assemblée. Loolu ci règlement intérieur Assemblée nationale la nekk. Bu fekkee da nga nekk député simple, da ngay am passeport diplomatique ak sa soxna, da nga am sa ñeenti doom yoo xamante ni moins de 18 ans, dañuy am passeport service. Man bi may njëkk tukki si loolu laa bénéficié woon. Boobu sama papa mi ngi nekk député 98. Boobu amaguma 18 ans. Si laa am passeport de service boobu Italie daw laaj visa. Loolu nag bi ñu ñëwaatee modifié li nga xam mooy règlement intérieur Assemblée nationale bi. 2017 dañu wax ne léegi député bu nekk am nga sañ-sañu am passeport diplomatique ak say soxna. Ak say soxna. Parce que bu njëkk am na si député yoo xamante ni seen jabar dañoo tas. Parce que dañoo jël benn passeport bi jox ko ñaareel, bàyyi aawo bi. Maa ñu si bari. Après boobu Macky Sall moo yor majorité bi. Député yi dem wax ak Macky Sall, Macky Sall ne léegi, comme que maanaam dëkkub laïcité la nekk, kenn ku ne am nga sañ-sañu takk ñeenti jabar, léegi nañ jox jabar yëpp. Mais bi ñu ko tàmbalee, gis nga li njëkk am mooy scandale trafic passeport diplomatique bi nga doon dégg assemblée.
Oui.
Da ngay gis nit koo xamante ni yow amoo benn jabar wala nga am jabar, nga dem wuti ay jabar yeneen yoo xamante ni wala Yoo xam yaa leen takk.
Jabar fictif.
Scandale bi tàmbali, passeport diplomatique tasaaroo.
C'est ça.
Ci la état lankoon ak yooyu noonu. Léegi nag bi nga xamante Ba affaire bi jeex, ñu defaat beneen décret boo xam ni dañuy wax ne léegi député bi da ngay am sañ-sañu am passeport diplomatique ak sa benn soxna.
Donc dogal bi, oui. C'est ça. Limité ko.
Limité ko. Doom yi amatul sañ-sañu am ko.
Parce que doom yi bu njëkk daan na am service, mais amatuñ ko lu dul nga dem def li nga xamante ne mooy dérogation. Boo ñaanee président de la République mu mën laa may.
C'est ça.
Parce que passeport diplomatique, comme ni ma wax, ku liggéey sa réew war nga ko mën a am. Moo tax may lancer appel Bassirou Diomaye, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Passeport kilifa diine yi nga xamante ne toll na si juróom-ñaar, ñu dugal ko ci ministère affaires étrangères pour renouveler ko, ñu boole ko foofu, nan joxe ndigal Yacine Fall pour mu jox ko seen i borom. Parce que ay kilifa diine yoo xam ñenn dañoo feebar bëgg a faju ji, ñenn ñi tamit bëgg a dem seet seen taalibe, parce que àddina nawet bu tollee fii, dëkk bi toll fi ñuy waaj ay màggal ak ay yenn yi, boo corté par da ngaa war a dem. Kon loolu laa koy lancé pour mu bañ a tëgg dab bi ci ndëgg sarax boo xamante ni kilifa diine dañu am ay jafe-jafe am ay passeport, parce que nag ci réew mi la ñu bokk. Te comme ni mu ko defee nga xamante ni jox na kër kilifa diine yi ba dem déplacé wu dem seeti leen, na xam ne ñëpp ak njabootam lan. Man day sama passeport diplomatique, bu ma demee ba nekkatuma député, dama dem delloo. Xamul tax mooy man passeport diplomatique amul lu mën a yokk, parce que bu dee tukki États-Unis gañ war a dem, bu may dem du ma dem passeport diplomatique. Ordinaire laa ma des 10 at. Bu dee Europe 4 at laa def visa, bu dee Canada 5 at. Kon yaakaar naa ni dëkk yooyu nga xam fa la ñuy dem pour dëkku liggéeyukaay wala nga dem dëkku noppalukaay, jërul passeport diplomatique. Mais comme dañu ko jox pour service de l'État boo xam nga boo ci paree avant ñu la koy laaj, ci li gën a rafet mooy nga dem nga delloo ko.
Très bien, mais
Bu fekkente ni tamit maanaam décret moo tax yow ñu jox la ko, na décret taxaat ñu xañ la ko.
C'est ça, loolu
Parce que Macky Sall moo def décret yi ci 7 fan yu mujj yi, def ci maanaam ancien ministre, parce que ancien ministre nekku si woon bu njëkk bi. Parce que Amadou bi muy ñëw, Amadou Ba bul fàtt ni moom moo indi maanaam passeport talon yu weex yi.
Oui.
Talon yu xonq yi moo ko indi.
Oui.
Talon yu xonq yooyu bi muy ñëw, bi décret bi di ñëw, Macky Sall di ko wax ñi nga xam ñoo ko war a am. Boobu man maa ngi bureau Amadou Ba, ministre affaires étrangères. Fi mu toll nii boolu woon si kilifa diine si ñu ko war a am ci décret bi. Kon loolu dérogation la boo xam président de la République si sañ-sañam moom mooy may kilifa diine ay Jarul coow.
Kon jarul coow luñ ci def yëpp. Très bien, léegi
Kon loolu laay wax rek ni comme léegi décret bi amoon na, Macky Sall def ci maanaam ancien ministre ak ancien secrétaire d'État, nañu dindi ancien yooyu noonu. Sans ce décret bi continué waat ku xam ne ñii waruñu ko am.
Alors ñu ñëwaat sur le plan politique, dellu ca Touba. Parce que nag Touba nag yàgg nga fa bàkku ne koo àndul du gagné. Honorable, jël bi rëy na lool ci élection bi ñu génn. Parce que namit coalition Diomaye dafa gagné gagné bu nga xamante ni Sénégal yëpp yow lañ doon xalaat.
Bàcci.
Parce que yaa ñu tàmmal ne ku àndul ak yow Touba du gagné. Sur le plan politique, est-ce que toog nga xool lan moo la perte loo bi Touba?
Waaw, xam nga maa ngi sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, di sant population bu Touba bi. Gis nga li Touba def, dama si kontaan. Xamul tax. Mooy Cheikh Abdou Bara Dolly fa mu nekkoon ci ñoom dañuy def mbir bi, ñëw nañ ba si man ni ma yow soxla woo te Amadou mi soxla, jàpp na ne bu toogee Macky Sall moo toog te bëgguñu Macky Sall. Kon Ousmane Sonko la ñuy wote, wote wuñ Diomaye de, dañu wote pour Ousmane Sonko ndax Touba xamuñ Diomaye. Muy procès boo xamante ni procès boo àndoo ñoom tëgg ko, bu sotti fii, bu fekkee gor nga wala ngay nit, da nga koy kontaan yéen leen si. Bu fekkoonte ne tey dañoo dem élection législative, ma nekk jiite sama liste, ña ma bokkal Touba jiite liste ca dëkk ba, kenn ku nekk demal sa bopp, buñ ma gañee ma bàyyi politique. Li taxoon may wax loolu, ni ko ant ak man doo gañee, loolu ba ma koy wax dama sukkandiku ci base dugal. Gis nga bi ñu mujjee ànd élection législative yi, la tax ñu gañee mooy population Touba. Élection législative dañoo bëggoon tànn ma man Cheikh Abdou ma di continuer di leen doxal seeni soxla ci pencu ndaw réew mi. Man nekkuma candidat élection présidentielle.